Vidéo bi la ñu ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp na. Yow mi nekk bitim réew wala Sénégal, bëgg kër wala nga bëgg ku la tabaxal sa kër, bul hésiter benn yoon ci contact numéro yi ngay am noonu exactement ci écran. Ci vidéo bi dañuy jàngat histoire jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñan ñooy ay maamam? Moom Serigne Touba mooy kan? Ci ban askan la bokk? Lan moo nekkoon idéologie di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul? Lan moo ko yóbbu exil lu toll ci 7 at ak lu teg? Séjour am fi nga xamante ne moo di Jurbel, coono yi nga xamante ne daj na ko ci exil bi ba ni mu wuyjee boroomam ci atum 1927, moom laa lay résumé ci ay vidéo. Donc bu fekkee da nga bëgg a xam histoire le fondateur du mouridisme Cheikh Ahmadou Bamba, je vous le dis, soyez la bienvenue. Serigne Touba nag bari na ay tur: Cheikh Ahmadou Bamba, Daam ku tedd ki, borom Touba, borom Njaareem, góor ga demoon Gabon. Waaye nag turam dëgg-dëgg moo di Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Bu fekkee ñëw naa ci ay maamam, moom Serigne Touba, papam mi ngi wuyoo ci turu Mamar Anta Sali Mbàkke, waaye nag turam dëgg-dëgg moom Momar Anta Saly Mbàkke moo di Muhammad. Moom Mamar Anta Sali Mbàkke di doom ci Habibillah. Habibillah nag turam ñi ngi ko gën a miine ci turu Mam Balla. Moom Mam Balla moomu, papam mi ngi wuyoo ci turu Muhammad Al Xayri. Muhammad Al Xayri nag moom lañ gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di Maam Maaram Mbàkke. Exactement ci Maam Maaram moomu sax, foofu la jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daje ak jëmm ju tedd ji nii di Seydi Hadji Malick. Mais loolu dinañ ci ñëwaat ci histoire bi pour comprendre dëgg-dëgg seen liaison ak naka la ñu bokkee ci wàllum deret. Moom Maam Maaram moomu, papaam mi ngi wuyoo ci turu Maam Balla. Exactement moom lañ tuddee papay Momar Anta Saly Mbàkke, parce que waxoon naa leen ko sànq, moom itamit mi ngi tudd Maam Balla. Waaye nag Maam Balla mi mooy Maam Balla mu mag mi. Bu ma ko gënee simplifier mooy par exemple man ma am doom, sama doom tudde doom ji nga xamante ne moom la jur sama papa. Bu fekkee ñëw naa ci cosaanam nag, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wax nañ ni ab tukulóor la, parce que maamam bi nga xamante ne moo di Cheikh Mbacke nekkoon na fi nga xamante ne moo di Fuuta ak Jolof. Ba mu fa nekkee nag, bokk na ci activité yi nga xamante ne daan na ko def mooy di bay, rax ci doole aussi di jàngale xam-xam, di jàngale téere bu sell bi nga xamante ne moo di Alxuraanul Karim. Bi nga xamante ne sunu maam Maam Maaram Mbàkke gane na àdduna ci atu 1111 ci atu gàddaay gi, mu tombe ak itamit ak 1699 ci calendrier chrétien. Dafa nekk ci wetu waajuram, di ko jàppale aussi ci daara ji ak activité yi nga xamante ne daf ko doon def. Bi nga xamante ne waajuram génn na àdduna nag, ci la gàddaay jóge fi nga xamante ne moo di Jolof, dem plus précisément Kajoor. Ba mu fa demee nag, ci lim doon dund ñu yaroon ko ci mu di jàngale téere bu sell bii nii di Alxuraanul Karim, moom la doon def. Mii nekkoon plus précisément ci borom xam-xam bi doon wuyoo ci turu Maam Masamba. Exactement foofu noonu la daje ak borom xam-xam bi sanc Kokki, muy Maam Maxtaar Ndumbe. Bokk na ci borom xam-xam yi nga xamante ne daje na ak ñoom aussi muy Maam Lamine Sarr. Exactement jàpp leen tur boobu noonu, parce que dafay ñëwaat encore une fois ci histoire bi, parce que génn ko àddunaam ak xeex yi nga xamante ne amoon na fi moo nekkoon cause bi waral famille Maam Maram ñëw tuxu si fi nga xamante ne moo di Bawal, en général Mbàkke Bawal. Loolu nag mooy li waral jëmm ju tedd jii nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gane àdduna fi nga xamante moo di Bawal. Wax nañ ne bi nga xamante ne Maam Maram Mbàkke nekkoon na ci borom xam-xam bii nii di Maam Masamba Thiam, daf ko doon jàppale ci daara ji, mais aussi dafa dem ba mbëggeel gi nga xamante ne amoon na ko ci sëriñam, dafa ko mujj wax ne bàyyi ma man may joxe dépense kër gi, c'est-à-dire li nga xamante ne moom la kër gi di dépense mu jëm ci njabootu Maam Samba Thiam ak dongo yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci daara ji. Maam Maaram Mbàkke moo doon jaayante di leen dundal. Yemul ci loolu aussi, daan daw ci ndigalu sëriñam, ba ci la Maam Masamba Thiam waxoon kàddoom gu siiw googu muy la baraka, c'est-à-dire la bénédiction va avec les Mbàkke, c'est-à-dire barke bi jëmm ju tedd ji nga xamante ne nekkoon na fi muy Maam Maaram Mbàkke gànnaayoo na ko, jël na ko. Xaw ma fu mu jëm de, waaye bu yeboo ngeen topp ko ndax ànd na ak bile barke. Bi nga xamante ne Maam Maaram Mbàkke am na ngërëmal sëriñam, dafa décidé nag Jóge fi nga xamante ne moo di Kajoor. Ba mu jógee Kajoor nag, dafa dellu Jolof. Bi mu delloo nag, dafa jël soxna. Bokk na ci soxna yi nga xamante ne jëloon na leen, am na ci ku doon wuyoo ci turu Awa Ñang, mu amoon ci ñetti doom. Kenn ki doon wuyoo ci turu Ibrahima Awa Ñang, keneen ki doon wuyoo ci turu Issa Mbàkke, keneen ki doon wuyoo ci turu Soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke, suñ borom may ko doom ji wuyoo ci turu Absatu Jaxate. Soxna Absatu Jaxate nag, bu ñu fàttalikoo, mooy woy juru bu jigéenu borom xam-xam bi nga xamante ne expérience am ak philosophie kenn du ko naatable ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal, exactement mooy Maam Ma Jaxate Kala. Ginnaaw loolu aussi, jëlaat na beneen soxna bu doon wuyoo ci turu Farimata Sekk, mu am ci ñaari doom. Kenn ki di wuyoo ci turu Ahmadou Farimata, keneen ki di wuyoo ci turu Cerno Farimata. Cerno Farimata moomu mooy papaay soxna si nii di Mati Joose Mbàkke. Mati Joose Mbàkke mooy yaay juru papaay Seydi Hadji Malick Sy, muy Maam Ousmane Sy. Wax naa ko sànq, Maam Ousmane Sy di woy juru jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo tëdd ci Tiwaawoon, muy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ba tey itamit bokkoon na ci soxna yi nga xamante ne jël na leen, muy Soxna Buso. Soxna Buso moomu mooy wayjuru Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy wayjuru yaayu Soxna Jaara Buso, muy sunu maam, Maam Astawaalo. Ba tey itamit bokk na ci soxna yi nga xamante ne sunu maam, Maam Maaram jëloon na leen, muy Soxna Aysa Kan. Soxna Aysa Kan moomu am benn doom buy wuyoo ci turu Habibillah, mooy Maam Balla. Maam Balla moomu mooy wayjuru Maam Mor Anta Sali bi nga xamante ne moo jur jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lii moo jëm ci mbiru soxna yi nga xamante ne Maam Maaram Mbàkke amoon na leen, ak bokk gi nga xamante ne Serigne Touba bokk na ko ak jëmm ju tedd ji nii di Seydi Hadji Malick, ak bokk gi nga xamante ne Soxna Jaara Buso bokk na ko ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Donc mën nañoo wax ne famille bi nga xamante ne foofu la Serigne Touba bokk, ñi ngi jóge ci jëmm ju tedd ji nii di Maam Maaram Mbàkke. Wax naa ko sànq, muy génn àdduna borom xam-xam bi nga xamante ne moo di Malamine Sarr. Loolu nag bokk na ci li waral famille Maam Maaram Mbàkke dem installé fi nga xamante ne moo di Bawal. Li nga xamante ne moo waral génn àdduna Maam Malamine Sarr nag, mi ngi commencé exactement bi nga xamante ne pare na jàng téere bu sell bii nii di Alquranul Karim, mu noppi aussi jàng xam-xam. Dafa décidé sañ ci daara di jàngale alquran, en même temps aussi muy jàngale xam-xam. Bi nga xamante ne loolu am na nag, rafetu xel bi nga xamante ne nekkoon na ci moom ak pédagogie bu exceptionnel bi nga xamante ne amoon na ko, loolu dafa waraloon taalibe yi di soqee ko fu nekk di dem ci moom di jàng yi. Bi loolu amee nag, loolu dafa jural benn ñëgg-ñëggu xol ki nga xamante ne moo fi nekkoon Damel di Amari Ngoone Sobel. Mais nag tiitu xol boobu noonu, au lieu que mu jëmale ko ci côté bu positif bi, da koo jëmale ci côté bu négatif, parce que dafa doon xalaat dongo yooyu ak taalibe yooyu nga xamante ne ñi ngi yokk toujours, ñu jékki-jékki amal benn révolution, ñëw dal ci kawam, ñëw dal aussi ci nguur. Bi nga xamante ne loolu am na nag, toogul kese di xaar, mais dafa commencé di xalaat, di lijjanti ay pexe. Soit ñaar yi moo ci nekk: benn bi mooy mu yóbbu ko exil, beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy mu jël bakkanam. Bi nga xamante ne loolu am na, mu jël benn waay buy wuyoo ci turu Masamba Fabe. Ci jamono jooju nag moo nekkoon Farakaba. Farakaba nag li muy tekki muy dafa nekk benn terme boo xamante ne dañ koy désigner chef de l'armée, maanaam ki nga xamante ne moo jiite armée bi. Mais nag dafa utiliser benn stratégie boo xamante ne bu particulière la, muy dafa dem ci Malamine Sarr, wax ko ne dama nekk benn ndongo boo xamante ne li fi sama tànk mooy dama ñëw ngir sàkku xam-xam. Comme que moom nag borom xam-xam la, mu dalal ko, moo commencé di jàng, di def normalement comme ni nga xamante ne noonu la taalibe di def ci kër sëriñam. Waaye nag wax nañu bi nga xamante ne am na fa seulement un an, ci la commettre acte bi nga xamante ne moo ko fa yóbbu woon, c'est-à-dire ci la ko faat. Bi mu ko faatee nag, dafa dem plus précisément fi nga xamante ne moo di Lambaay, mu fekk fa Damel Amari Ngoone. Damel kontaan lool ci moom, décision bi nga xamante ne moom la jël pour fayee ko ci jëf ji nga xamante ne moom la def, muy def ko def gouverneur fi nga xamante ne moo di Kaba. Bi nga xamante ne faat nañ Malamine Sarr nag, borom xam-xam ak sëriñ yi nga xamante ne nekkoon nañ ci réewum Sénégal, jëf jooju nag jur benn ñëgg-ñëggu xol ci ñoom. Ñu ne maintenant nag.
Du ñu bàyyi benn yoon mu jàll. Exactement, sëriñ yi nga xamante ne ñoo nekkoon Kajoor, Jolof, Njàmbur ak fi nga xamante ne moo di Waalo décidé ne dañuy def li nga xamante ne moo di jihaad. Jihaad nag li muy tekki mooy guerre sainte. Bi nga xamante ne déclaré nañ guerre Damel, Damel nag dafa jël décision dajale mboolem force boo xamante ne nekkoon na Bawal ngir jàkkaarloo ak sëriñ si. Comme que nag Maam Maaram Mbàkke dafa bokkoon ci borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo gënoon a ràññeeku, sëriñ si aussi dem ci moom pour inviter ko, woo ko mu ñëw bokk aussi ci guerre bi, jàkkaarloo ak Damel ngir xeex ak moom. Mais nag bi sëriñ si yeggee ci Maam Maaram, dañu faa fekk benn surprise boo xamante ne bu particulière la, parce que Maam Maaram dafa lànk bay wut ko ko lànk li ne bile xeex du ma ci bokk tey, du ma ci bokk ëllëg. Li ko waral mooy dafa gisoon lii comme benn vengeance, c'est-à-dire dañoo rey seen mbokku sëriñ, ñu jóg di fayu, mais nekkul benn yoon li nga xamante ne moo di jihad, c'est-à-dire la guerre sainte. Mais nag je pense que ne sëriñ yooyu, bu fekkoon ne déglu nañ Maam Maaram, du ñu dugg ci tooxi doona bi nga xamante ne moo waral seen défaite ci kanamu ceddo yi nga xamante ne ñoo àndoon ak Amari Ngoone Sobel. Parce que bien sûr am na ci ay sëriñ su bari soo xamante ne dañ leen a faat, am ci ñeneen ñoo xamante ne dañ leen a jàpp comme esclave. Esclave nag baatu français la, pour ma gën koo simplifier pour sama mbokk ndongo daara yi, li muy tekki rek mooy jaam. Bi nga xamante ne yegsi nañ ba ci atum 1194 ci gàddaay gi, mu tombé ak 1780 ci calendrier chrétien, Maam Maaram Mbàkke dafa décider dem présenter ay condoléances am, c'est-à-dire jaale ji famille Maam Malamine Sarr. Bi nga xamante ne jël na benn décision nag, bokk na ci occasion yi nga xamante ne am na ko, mooy mu am rendez-vous ak Damel Amari Ngoone Sobel. Mais nag wax nañ ne bi nga xamante ne Damel daje na ak jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Maam Maaram, def ko dalal, teral ko aussi. Ginnaaw loolu aussi mu laaj ko lan moo fi say tànk. Maam Maaram Mbàkke ne ko li nga xamante ne moo waral samay tànk ñaari mbir la. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy présenter sama ay condoléances ci famille Maam Malamine Sarr, c'est-à-dire damaa ñëw jaala si famille Maam Malamine Sarr. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi muy dama ñëw jël si njot, c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoom nga jàpp ñu nekk ay sëriñ, ñu di leen désigner comme ay jaam, c'est-à-dire esclave de guerre, ñoom laa ñëw ngir sàkku nga libérer leen. Bi nga xamante ne loolu am na nag, Damel boolewu ci wax sax, dafa yónnee ay kàngam wax leen ne ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ñu nekk ay esclave, c'est-à-dire ay prisonniers de guerre, nañ leen libérer automatiquement. Ginnaaw loolu aussi Maam Maaram Mbàkke décidé ne dafay dellu fi nga xamante ne moo di Jolof. Mais nag Damel daf koo gis ci personnalité bi nga xamante ne am na ko ak xam-xam bu rafet bi nga xamante ne nekk na ci moom. Loolu moo waral mu ne ko bëgguma nga sori ma benn yoon, dama bëgg nga des ak man. Ci la ko proposé benn village boo xamante ne dafa nekk ci Bawal, moo war a tudd sax tur bi nga xamante moo di Mbàkke Bawal. Bi nga xamante ne loolu am na nag, Maam Maaram, comme que jamono jooju fekk na at yi commencé di dem, mu ne ko man nag dama am benn cofeel bu jéggi dayoo ci fi nga xamante ne moo di Jolof. Dans ce cas là nag mënuma fee toog benn yoon, waaye nag bu fekkee ne accepté nga, mën naa fee bàyyi sama taaw. Bien sûr wax naa leen ko sànq, muy wuyee ci turu Ahmadou Farimata. Ahmadou Farimata moom la fa bàyyi ngir muy jàppale Damel bu fekkee ne léeg-léeg dafa soxla ay idée wala ay conseils yoo xamante ne dafay tënku ci diine bi nga xamante ne moo di l'islam. Wax nañ sax ni Ibrahima Farimata moomu nekk na ak moom ci lu toll ci 30 at, c'est-à-dire 30 ans. Bi nga xamante ne wuy ji na boroomam ci ndigalu Maam Maaram Mbàkke, ci la ko remplacer ak frère am bi nga xamante ne moo di Ibrahima Awa Niang. Bu ñu yegsee ba fii nag, faaw ma préciser que ne bépp doom boo xamante ne Maam Maaram Mbàkke amoon na ko ci jamono ji nga xamante ne Ibrahima Awa Niang mi ngi génn àdduna, fekkoon na ñoom ñëpp ñu dem bi, maanaam fekkoon na ñoom ñëpp ñu wuy ji seen borom. Bi nga xamante ne loolu am na nag, ki nga xamante ne moo gënoon a nekk tuut tànk ci doomu Maam Maaram Mbàkke yi, mu nekkoon Habibillah, ñu gën koo miin ci turu Maam Balla. Bien sûr moom Maam Balla mooy papay Maam Mor Anta Sali mu jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci la ñu ko désigné comme mu nekk koo xamante ne moo war a remplacer Ibrahima Awa Niang. Mais nag ci jamono jooju fekkoon na mu nekk jeune, c'est-à-dire tout tànk, mi ngi doon jànge plus précisément ci borom xam-xam bi doon wuyoo ci turum Maxtaar Kumba Njaay. Exactement foofu noonu la xamante ak wayjuru Soxna Jaara Buso, muy Sëriñ Mbusoobe. Fii nag dañuy avancer un peu, ñëw ba ci jëmm ji nga xamante ne moo di papaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Muy Momar Anta Saly Mbàkke. Damay gën a préciser wu ci baatu Momar. Lan moo waral ñu koy woowee Momar te turam dëgg-dëgg moo di Muhammad? Li nga xamante ne moo ko waral nag mooy bu fekkee ne ñëw nañ ci wolof yi, exactement turu jëmm ju tedd jii nii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di Muhammad. Waaye nag bu fekkee ne ci benn kër dafa am ay Muhammad yu bari yoo xamante ne dañu fa dëkk, bu fekkee ne damay woote jékki-jékki ne Muhammad, ñi may wuyu ñu bari lay doon. Pour nag confusion boobu noonu bañ a am, loolu moo waral turu Muhammad boobu noonu ñu wutal ko yeneen tur yoo xamante ne même définition la am ci làkku wolof. Par exemple tur bi nga xamante ne moo di Moor, Moodu ak turu papaay Serigne Touba bi nga xamante ne moo di Momar. Ci tënk, Moor, Moodu, Momar, ñetti tur yooyu yëpp li muy tekki rek mooy dafay désigner jëmm ju tedd ji ni di yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moom Momar Anta Saly Mbàkke mi ngi jàngee téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim ci woy juróom bu góor di Maam Balla. Bi nga xamante ne mokkal na ko, dafa désigner nag parce que ci jamono jooju góor yàlla yu bari dañ doon def, bu fekkee ne wattu nañ téere bu sell bi ni di alquranul karim, génn dem di sàkku ji xam-xam. Loolu moo waral mu dem fi nga xamante ne moo di Kajoor, c'est-à-dire Kokki. Mu fekkoon fa benn borom xam-xam bu doon wuyoo ci turu Serigne Massamba Diop. Serigne Massamba Diop moomu sax wax nañ ne moom la tudde doomam bi nga xamante ne moo di Serigne Massamba Mbacke. Ginnaaw loolu aussi Momar Anta Saly Mbacke continuer di wëy di sàkku xam-xam, dem ci benn dëkk bu nekk Saloum, ci benn Maninke mu nekkoon, plus précisément ci gox bu doon wuyoo ci turu Bamba, mu doon wuyoo ci turu Mouhamad Sall. Mouhamad Sall moomu sax moom la Momar Anta Saly tudde jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ñu jëlee baatu Bamba nag, maanaam baatu Bamba bi nga xamante ne moom lañ tudde Serigne Touba, baatu maninke la. Li muy tekki mooy chef, maanaam maître, c'est-à-dire littéralement maître enseignant. Donc à partir d'aujourd'hui mën nañu comprendre xaqiiqatan que ne Bamba bi nga xamante ne moom la ñuy désigner Cheikh Ahmadou Bamba, li muy tekki rek mooy chef, c'est-à-dire njiit, maître, kàngam, boroom xam-xam bi nga xamante ne dafay wasaare xam-xam. Mais nag am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo wax ne Momar Anta Saly Mbàkke tu maanaam turu Serigne Touba mi ngi ko tuddee dëkk bi nga xamante ne moo di Bamba, parce que ci jamono jooju noonu góor yàlla yi ñaar ñii lañ doon tudde seen ay doom yu góor, wala li ci gën a siiw, benn mooy doom bi nga jur nga tudd ko sa wayjuru góor, c'est-à-dire sa papa, wala nga tudde ko ki nga xamante ne moo la jox xam-xam. Mais nag mën nañ koo résumer rek, parce que buñ ne Mouhamad mooy turu Mouhamad Sall, buñ ne Bamba mooy turu bi nga xamante ne moo di localité bi Mouhamad Sall nekkoon, muy Bamba en général, muy turu borom jaareem di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.
Ginnaaw bi nga xamante ne Momar Anta Saly dem na ci gox-goxaan ak localité yu bari sàkku xam-xam, bi mu géej woon nag ci la décidé dellu fi nga xamante ne moo di village am, bien sûr mu gënee fa àdduna, muy Mbàkke. Xam-xam bi nga xamante ne jàng na ko ci localité yu bari ci réewum Sénégal, mu samp daara di wasaare xam-xam boobu. Mais nag barke bi nga xamante ne moo nekkoon ci ay maam dafa ñëw topp si ko, parce que taalibe yi dañ doon jóge fu nekk, Saalum, Bawal, Kajoor, Njàmbur ak yeneen localité, ñëw di ko fekk si. Bi nga xamante ne mi ngi jàngale nag, bokk na ci ndongo yi nga xamante ne ñëw nañ fekk si ko jàng xam-xam ci moom, Masamba Mayram, mu nekk doom ci sëriñ bi nga xamante ne moo ko jàngal, muy Masamba Anta Diop. Wax naa leen ko sànq, moom la tudde doomam bi nga xamante ne moom la war a am, muy sëriñ Masamba Mbàkke. Ba tey itamit ci xam-xam boobu noonu moo waral Maba Jaxu Ba jël ko aussi ngir muy jàngal ay doomam. Bokkoon na ci doomam yi nga xamante ne mi ngi leen doon jàngal kenn ku doon wuyoo ci turu Sayer Mati. Dans ce contexte nag, maanaam ci situation bi tembere, ci la jëmm ju tedd ji ne di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gane si àdduna. Muy leer aussi ci soxna su sell si nga xamante ne moo di soxna Mariama Bousso, ñu gën koo miin ci turu soxna Jaara Buso. Bu ma ñëwee ci soxna Jaara Buso, woy juróom bu góor mi nga wuyoo ci turu Muhammad, ma wax leen ko sànq, ñu gën koo miin ci turu bi nga xamante ne moo di Sëriñ Mbusoobe. Ba tey itamit moom it muy doom ci Muhammad Hamad, Muhammad Hamad di doom ci Ali Buso. Bu fekkee ñëw nañ ci famille Mbusoobe nag, bu ñu demee ci seeni cosaan, ñi ngi fekk baax fi nga xamante ne moo di Fuuta, wala sax plus précisément Fuuta Tooro, ci benn village bu ñuy désigner ci baat bi nga xamante ne moo di Gola Iré. Soxna Mariama Bousso nag ñi ngi koy dàkkantal ci tur bi nga xamante ne moo di Jaariyatullaahi. Jaariyatullaahi nag li muy signifier moo di la voisine de Dieu, c'est-à-dire Ki nga xamante ne moo di aji dëkkaale Yàlla. Li waral ñu tudde ko tur boobu mooy taqwallah, c'est-à-dire ragal Yàlla bi nga xamante ne nekkoon na ci moom, sell gi nga xamante ne nekkoon na ci moom, kersa gi nga xamante ne làmboon na ko, ak détermination bi mu amoon ngir bépp ndigal boo xamante ne borom këram muy Momar Anta Saly Mbàkke jox na ko, du ci teg benn yoon, daf koy exécuter, c'est-à-dire daf koy jëfee ca saasa. Bokkoon na aussi ci ay jëfam moom Soxna Jaara Buso wird, di jàng téere bu sell bi nga xamante ne moo di Alxuraanul Karim, taqoo ak salaatu ala nabi, c'est-à-dire di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag daaw ko teree def benn yoon liggéey bi nga xamante ne moo ko war ci biir kër borom këram. Lii moom la doon taqoo guddi, bëccëg, suba ak ngoon, moom Soxna Jaariyatullahi Mariam Bousso. Ci nangu ndigal ak nangu coono yooyu sax, moom Mariam Bousso wax nañ ne am na bés Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke jox ko ndigal ne ko: "Soxna Jaara Buso, téyel ma sàkket." Soxna Jaara Buso téye sàkket bi. Momar Anta Saly Mbàkke bi nga xamante ne pare na ci li mu doon def, dafa dem ci biir néeg bi, mais nag dafa fàtte woon ne jox na ndigal Soxna Jaara Buso ne ko: "Téyel ma sàkket bi." Waaye wax nañ xaqiiqatan que ne buusewul centimètre, fi mu taxaw la taxaw, asamaan si di taw ci kawam ba waxtu njël, mais nag taxul mu buuse benn yoon. Bu fekkee aussi ñëw nañ ci wàllu doomam, c'est-à-dire tout tànk yi nga xamante ne suñu borom jox na leen ko, moom Soxna Jaara Buso daf doon def ci ñoom aussi éducation, yarub l'islam, daan leen nettali aussi histoire jaloore yi nga xamante ne góor Yàlla yi bàyyi nañ ko ci histoire. Xeetu éducation boobu noonu mu doon incarné ci moom, ba tax sax nag bu fekkee ne dem nañ ci téere bu sell bi nga xamante ne Serigne Bassirou Mbacke moo ko bind, muy Minanul Baaxil Xadim, mi ngi fay wax naan bi nga xamante ne Serigne Touba dégg na ci waajuram bu jigéen muy Soxna Jaara Buso mu wax ko ne góor Yàlla yi dañ doon faral di fanaan di julli, di màggal, di kañ seen borom. Loolu moo waral donte ne ci jamono jooju Serigne Touba tout tànk la woon, mais dafa commencé jël décision que ni guddi gi moom itamit daf koy taxaw. Te sax ci jamono jooju fekkutoon sax mu commencé dal jàng Alxuraanul Karim. Soxna Jaara Buso, ginnaaw mission bu am solo bi nga xamante ne jot na ko def ci àdduna, mi ngi wuy ji boroomam ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Poroxaan ci atum 1866. Ba tey itamit ci dëkk bu sell bii nii Poroxaan, foofu lañ ko mujj jébbalee boroom. Première partie bi nag fii lañ koy yemale. Expliqué nañ famille Cheikh Ahmadou Bamba, expliqué nañu aussi ay maamam, ñëw ci maam Maaram Mbàkke, maam Balla, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, lien yi nga xamante ne moom la Serigne Touba am ak Seydi Hadji Malick Sy, Soxna Jaara Buso. Ci deuxième partie bi nag dañuy ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne mi ngi gën a nekk tout tànk, fan la jàngee Alquranul Karim, éducation bi nga xamante ne am na ko ak bi muy nekk waxambaane. Yooyu noonu yëpp, incha Allahu taala, dañ ci dellu si. Mais balaa loolu dama leen di bàyyi première partie bi. Je ne sais pas, sama mbokk ndongo daara yi aussi, maa ngi xaar seen ay réaction ci commentaire yi. Mu nekk benn initiative boo xamante ne dañ ko jël muy expliquer histoire Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di utiliser terme yi nga xamante ne nag moom la suñu moromu jeunes yi di utiliser, c'est-à-dire du nekk ay baat yoo xamante ne yu diis la, ay baat yu simple lay doon yoo xamante ne da nga koy dégg comprendre dëgg-dëgg philosophe ak lan moo nekkoon mission moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dans ce cas là ma jox leen dig daje ci deuxième partie bi, incha Allah. Ñu war a ñëw nag ci Cheikh Ahmadou Bamba waxambaaneem ak akam njàngam ak yi nga xamante ne moo ci topp. Mais nag ba tey ma rappelé leen ko, maa ngi xaar seen ay réaction ci commentaire yi.